Jëkkëram. Xale bi maîtriser wul sëy. Bu jëkkëram meree, xamul nu muy def. Moom bu meree, xamul nu muy def. Bu jëkkëram génne, donc am yoo xam ne parce que xamu ko. Te am na yaay yoo xam ne, Alima Ndione, billaahi, amal nañ seen doom yi àq.
Appartement yi de xanaa.
Amel nañ seen doom yi àq.
Appartement yi de xanaa xuloo bee problème bi rek, waaye bu jàmm dee am moo dàq moom.
Waaw, bu jàmm dee am, mais jàmm jooju Mais jàmm jooju nag.
Neex na de. Oh.
Appartement yi.
Tam moom kay xanaa moom problème ay wax ji rek.
Waaw, mais problème bi mooy li may wax Problème bi.
moom bu jàmm dee am moom. Léeg-léeg da ngay bëgg yoo xamante ne c'est que xamuñu ne appartement yi tax lu tax choisir ko. Léeg-léeg da ngay bëgg xale bi di la solal xeetu sol yoo xam du ko mën a sol Jaabante yooyu.
Di jaabante. Te bu fi sa yaay nekkee du ko mën.
Ci famille ba.
Mais bu duggee sa biir nekk.
Ah non, doo ko soxla ci nekk. Maman Kumba, Maman, couloir yi nii.
Jaabante kër gi ngay bëgg.
Non, mais loolu jar na 20 million.
Li kenn musu ko gis kii.
Maman, génn ci cuisine bi dem ci caraw caraw yu ndaw ndawaan yooyu.
Jaabante.
Jaabante yooyu xajul.
Indi ataaya.
Waaye yeewu fajar noonu. Yooyu yëpp xajul xaj.
Waaw.
Waaw, loolu de kenn werante ko, wax dëgg Yàlla, ku sañoon nax li nga bëgg ci sa jabar moom ngay am ci sa soxna.
Yooyu dara dàqu ko de. Neex na de.
Mais ndax mooy li may wax, bu fekkee koo xam ne tàggat nañ ko, moom bu ñëwee rek am dina du am problème. Mais bu dee ko ñu tàggatul, bu soloon deux pièces bi gën a cher ci monde bi, bu la rombee doo
Du la saf dara. Mais nga nee nga léegi am na yaay yoo xam ne am nañ amel nañu seeni doom àq. Yan façon yaay la?
Mooy yaay yi nga xam ne nii, parce que doom, man loolu duma am yoo xam ne wax yoo xam ne boo gisee ma koy répété di ko répété waat, parce que dama xam ne lu am solo ci société bi la. Mooy doom bu jigéen dafa jàngaande woon day jaay royukaayam. Te doom ndeyam da caa dëgër, buy nàmpal da koy téen.
Dëgg la.
Doom ja ndey ja.
Dëgg la di, olof wax na ko.
Dëgg la de.
Sa doom nan ngay nekkee ak moom, nga jur ko ci fartas Yàlla su Muhammad, nekk ak moom ba mu am 18 ans ba sëy. Sa doom xamul dara, xamul waxin, xamul tontu, xamul solin. Man fan yi am na ku ma wone ma Makumba, man kaa mu ne man damay dem jëndi samay bagage yu rafet sol ko. Su ma taxawee sama jëkkër ne ma yaa ngi mel ni kankurang, ma ne ko danga ko solee la.
Kankura waa jëkkër ji moo soxor yow.
Waaw. Man Waaw, man ko.
Kankura. Xanaa moom tam daa ràngoo yu bari.
Ah, xam waaw, mooy parce que xamu ko.
Mais est-ce que kankuraawewul tamit?
Mooy li ma wax, parce que xam nga lu tax, ndeysaan am na yéene bi.
Waaw.
Am na yéene bi. Dem na jëndi.
Mais colin bi dafa am.
Mais am yéene ak mën a sol. Xam nga léegi nga gis nit romb nga ne oh, lii de bu ko Alima Ndione soloon.
Dëgg la, solin dafa am en fait, c'est vrai.
Ça t'arrive. Léeg-léeg nit romb nga ne ay lii tey bu ko Alima Ndione soloon. Wala nit sol dara nga ne ay Mama Kumba bu ko soloon.
Dëgg la.
Dégg dafa baax ci yaram.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la. Yaram.
Man xam nga xale yi ñoo may def loo nii, mais su ma tagal woon toog fii tey da damay jar ay milliards.
Ay to man gis naa say tagal. Gis naa say
Nit da ngay xam li la jàpp nga di ko def.
Bii weet jar ngay milliard de.
Non, bii xale yi ma ciy poussé rek, comme sama doom ji ma solol nii tey.
Régleel.
Waaw.
Jar ngay milliard, bii jar ngay milliard.
Régleel.
Bii bëgg naa jar ngay milliard.
Dama lay waxaat rek, régleel.
Jar ngay milliard ah. Yow koo coach dina xam ah, koo coach dina la déggal ah. Yow sa coach jar na 20,000. Séance 20,000 jar nga ko ah maman.
Séance 20,000.
Jar na ko, jar na ko.
Donc koo xamante ni donc yaay bi bu ma déggee dafa war a jàngale sëy.
Da nga ko war a jàngale sëy. Xale bu demee ba am 7 ans, loolu bi ma koy wax ça fait 10 ans. Man samay wax xëy na dañuy dem ba après la ñuy comprendre, mais samay wax yàgg naa koy wax. Lu ma yàgg wax la parce que Waaw, loolu moom kenn mënu ci Yàlla dogal na ko.
Mais jamono bi moom yaa téye réew mi. Loolu moom Yàlla dogal na ko. Yàlla dogal na ko.
Yàlla dogal na ko. Xale yi moom wax dëgg Yàlla bëgg nañ ma te jox nañ ma bopp.
C'est vrai.
Macha Allah nag damuma comme li may wax toujours rek.
Te gis naa ni télé yëpp ak lay woo.
Waaw, Yàlla la, waaw, Yàlla la daal, Yàlla suñu borom la, parce que dama koo teg ci yoon, teg ci yar. Ba pare nit ñi ay heure la ñuy coaché, di la laaj xaalis bu weex tàll. Man Alima Ndione 20 000 francs ma coaché la ba nga kontaan.
Dinaa ñëw ci ni ngay coaché.
Waaw.
Mais xam nga ñun ak suñu yaay yi, c'est-à-dire daf ci am ñoo xamante ne suñu diggante dafa am tabu. Am na sax ay xale yoo xam ni bi ñu gisee baax sax problème la woon pour ñu wax ko seen yaay yi ne gis nañu baax, ndax tabu bi ñu forcé suñu diggante ak suñu yaay yi ba communication amul. Loolu tam day indi parfois du ñu wax ak yaay yi yenn yi ñu war a wax.
Parce que loolu nag moo dul yoon. Mooy li ma wax rek, gis nga doom bu jigéen bu xasee bu juddu rek ba am 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans ba 7 ans déjà, booy togg da nga ko war a teg ci sa wet ne ko kaay dëbbal ma, donte mënul.
Ñoom dañ lay jàngal togg de, ndax togg bi ñoom seen noflaay la ñuy wër.
Waaw, jàng togg boobu ndax da ngay jàng togg foofu ngay waxee ak moom. Ci jàng togg boobu nga koy togg.
Indi sujet yi.
Parce que day toog du dem foyi.
Déedéet.
Xam nga xale du toog, mais bu toogee di dëbb concentré wu nga ne ko lii bu mokkee ma neexal la, da nga koy dëbb ba mokk.
Dëgg la.
Mu dëbb di toog di mokk, day concentré wu ci dëbb bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Nga ne ko damaa bëgg nga déglu ma, man sa yaay laa. Nit jigéen nii la war a def, nii la war a doxalee, nii la war a mel. Bu demee ba am 14 ans, 13 ans, nga ne ko dina am benn moment boo xam ne di nga gis mbaax comme ni nga ko waxee, dina am loo gis sa kanam, mais ñëwal ci man nga wax ma. Boo demee ba xam ne ni ñu ngi koy bëgg a labat, man sama doom bu jigéen télé laay wax nii léeg-léeg nit ma.
Maanaam mu toll ci ñoom moomoo labat ko.
Am na xale yoo xam ne ni léegi ci moom la ñu viré.
Ah.
Moom la coach.
Waaw, sama doom mooy coach gratuite.
Da ngay dem mu coaché.
Damay xeex ak moom.
Moom anamu?
Mu ngi Dafa yor jëkkëram.
Day coaché góor.
Ah non, kon na coach gaañ.
Kooku sëy na bu yàgg, kooku sëy na bu yàgg.
Na coach Gaañi.
Madame Mbaye, madame Mbaye. Non, pour wax la ne dama ko cee teel a tàggat.
C'est vrai.
Ci côté boobu.
Teel a dindi tabu.
Waaw, teel a dindi tabu.
Ñun doon dañu doon tiital rek naan boo gisee mbaax moom, góor bu la tegee loxo sax ëmb nga.
Waaw, yooyu Yóbbu sa fit.
Yooyu yëfu tiitalaate yooyu ngeen ñu doon def. Yooyu.
Yooyu ñoom yooyu lañ doon def. Peut-être yooyu moo fi amatul léegi.
Yooyu lañ ñu doon def. Quand même.
Nit mën nga wax ak moom, gis nga sama papa moo doon wax, doom mën ngaa ñuulal ci biir xol bi daal nga dëgëral. Xaw ma mën ngaa dëgëral kanam gi. Mais biir xol bi rafetal ko. Bu mu xiif, bu mu mar, bu mu rafle, doom da ngay waxtaan ak moom.
Dëgg la.
Gis nga doom, yaay ji la gën a mën a waxtaan ak doomam. Moo gën a mën a am chance ci ay doom ak ki nga xam ne ni doom yi dañ ko ragal.
Dëgg la. Dëgg la.
Man léeg-léeg nit woo ma ne ma man ñemewu maa wax ak sama yaay. Mama Kumba, man xaw ma nu may def, mu ñemewu maa wax ak sama yaay. Man Alima lu nekk lay dégg ci xale yi. Et loolu c'est pas normal. Ñu ngi lor seen doom yi. Bu ko defee na ñu toog naan xale yi sëyuñu, xale yi ba ñu ñoo sëy de, parce que ñiy woote di fay Mama Kumba, ñiy woote di may Mama Kumba, ñooñu bëgg nañoo sëy.
Bëgg nañ sëy. Problème bi aussi ci sëy yi, au delà de yaay yi nga xam ne sàggane nañu communication bi seen diggante ak seeni doom, problème mu xale yi jigéen ñi ci sëy bi bokk na ci góor ñi. C'est-à-dire man li may wax chaque jour ni loolu, coach bu ma jàkkaarloon may wax naa la ko. Li ma d'accordul mooy Sénégal dañu imposer ni pour nga am doom ju baax, il faut que tu souffres, forcément nga souffrir, forcément il faut nga souffrir. Loolu tamit, te parfois nga gis góor boo xamante nii dafay takk soxna nekk ci naka su dul noonu. Maanaam góor bi nga xam ne takk nga soxna, am nga benn soxna, ñaar, ñett ba ñeent, whatever, mais yow daanaka yàgg célibataire yi yéen a yam. Ci mbedd mi ngay yendu, ci ngay fanaan, ci mbedd mi ngay lekke, ci ngay naane, sa jabar du la gis, sa kër dortoir nga ko def. Loolu tam c'est compliqué.
Loolu xam nga Alima Ndione, man ñooñu dama leen di mastawu. Xam nga dama leen di mastawu. Ñoom seen jëkkër yi dañoo feebar, yenn yi feebar la. Am na góor ñoo xam ne kenn mun leen a tàgg ba duñu tooy, ba duñu tawte.
Ba duñu tawte.
Am na góor ñoo xam ne loo mën a def ci kaw suuf gisuñu ko. Man jigéen ñooñu laa yërëm.
Parce que dañu bëgg mbedd mi.
Dañu bëgg mbedd mi.
C'est des habitués.
Bu ñibbisee seen kër tamit loo def gisuñu ko. Loo def gisuñu ko. Léeg-léeg nit ne ma maman j'ai tout fait, ma ne ko mais muñoo rek ngir say doom ak ngir Yàlla. Parce que tamit man li may wax rek toujours, man duma tasloo kenn. Duma conseiller kenn pour mu bàyyi sëyam. Man loo ma woo, man ñu bari tey wallaahi Alima Ndione ci 2025 bi li ma defar ci sëy ëpp na. Ëpp na 100 sëy.
Bari na. Dëgg la. Ëpp na.
Ci li ma xam rek ëpp na 100.
Ci 2025 bi.
Wallaay seede Yàlla, téléphone baa ngi toj.
C'est vrai.
Yi ma defar ci fin bi rek. Yoo xam ne dama ko defar man.
Dëgg la.
Ndax danga may woo ma delloo si la. Parce que xale yi mooy li ma wax rek. Xam nga bu nit gis nga moo tax damay wax toujours, booy sëy, sëy la ka nga bëgg.
Waaw, loolu tam baax na ci sëy de.
Surtout loolu.
Mbëggeel ah.
Xam nga lu tax? Loo ko def da koy muñ.
Nopp dafa baax. Waaw, nopp dafa baax.
Loo ko def da koy muñ. Lu mu metti metti da koy muñ. Mais nag ci kaw mu am ko ne ci ginnaawam. Mais xale yi dañu amul ko ne seen ginnaaw. Majeure partie bi amuñu ko ne seen ginnaaw. Moo tax sëy yëpp a ngi tas.
Dëgg la.
Ñun suñuy moroom rek ne suñuy ginnaaw ah. C'est-à-dire da ngay waaw, da ngay am problème.
Waaw, da ngaa ñàkk fayda. Ah, yaa ngi mel ni nga war a mel. Bu ko topp non, bu xoolal bu mu la sonal.
Woo Adja Jaxate, Adja Jaxate, yéen ñaar yéen a tolloo niveau, munu la yokku dara en fait.
Am na mu ngoog. Waaw. Waaw, loolu lay wax, danaa la carrément bu ko nangu. Yaa ngi jongoma, yaa ngi liggéey sa liggéey, bul daf lay tardeel. Mais est-ce que boo wàccee kooku kan ngay wutiwaat, kan ngay amiwaat, da nga ko xam. Alima xamoo ko.
Dëgg la.
Te tukulóor nee na boo bàyyee saw ko tulal kuy kabina ngay wut. Saa wuppi coofo way leeso kuy ko way leeso dajara.
Dëgg la.
Tukulóor moo wax loolu, nee na boo bàyyee saw ko tulal kuy kabina ngay am. Kon ki nga nekk sëy ci te Yàlla rek tax. Gisoo ko sëy ba dee amul fenn, dañuy wax rek. Waxin la rek. Mais kii dafa sëy sëy rek, sëy dafa sëy rek ba dee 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 dee. Mën na metti torop. Te kuy sëy suba rek doom yee tax.
Waaye moo ko ma xam nga sëy itam dafa war a neex nag te war ta metti.
Waa da moom sëy moom, waaw, sëy moom wax dëgg Yàlla nag ba ñun bañ ciy dugg ñun bànneex a taxoon ñu dugg ci.
Safara gii ci nekk nii, man daal safara gii ci nekk nii bëgguma ko laal. Waaw, parce qu'en fait ñaar ñu bëggante la.
Waaw, bëggante la.
Sëy bi dafa war a neex donte yenn saa yi bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, mais bu mu am metti metti yenn metti metti yi quand même.
Waaw, dafa waaw. Du ñëpp du ñàkk. Waaw, yenn metti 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 yi, yenn metti metti yi tamit nañ wax dëgg Yàlla, muy ko góor ku jigéen. Am na loo xam ne moom trop c'est trop.
Mhm.
Sëy la ñu wax.
Mais nag problème bi mooy parfois jigéen ñi ñoo koy metti la, parce que cër yi, cëru góor boo ko joxul lépp, xam nga damay wax souvent que ni nit boo joxewul devoir mënoo laaj droit ci sëy.
Comment? Mhm. Mhm.
Loolu tam dëgg la.
À chaque fois man damay wax benn baat: boo joxul li ngay sëy devoir, mënoo fa laaj droit.
Devoir munoo laaj say droit.
Benn mooy yow tey 50-50 bés bu taxawee ci sëy rek sëy tàmbalee metti. Sëy moom mënta doon 50-50 ci kër gi, et que heure bu ñu ko commencé def 50-50 mooy problème yi tàmbali na.
Mhm. Mhm.
Da ngay liggéey, damay liggéey, d'accord, nit day liggéey, da ngay def, damay def.
Mhm.
Loolu bés boo ko defee sa xel ci ki ngay sëyal, automatiquement problème day tàmbali. Te bari na ci jigéen ñoo xam majeure partie, wax naa ko fi benn jour, bari nañ aawo yu takkal seen bopp ñaareel te yëguñu ko.
Mhm.
Ku góor ki takkalu leen ñaareel, ñoo ko takkal seen bopp.
Ndax lan? Mm.
Parce que bu dee ku sa borom kër xamoo lu mu añee, yéen a àndandoo xëy, yéen a wàccandoo, Maanaam moom saf mosoo ndax saf na kaani, mosoo ndax saf na poobar laata muy lekk.
Mhm.
Café gi xamoo bëgg na café gu saf suukar, lépp bon bee koy def. Waa suba kooku bu gisee keneen li ko doon manqué ci yow mu am ko Keneen ko am jotam, bés bu ko takkee, pourtant ku góor ki takkiwu ko, yaa ko takkal te yëgoo ko, day am ah.
Keneen ku am jotam.
Dëgg la, day am. Li nga wax moom dëgg la, foofu tamit nangu naa ci. Mooy li ma wax rek, gis nga affaire bi, buñ ko buux jigéen ñi du ma ko nangu, buñ ko buux aussi góor ñi.
Surtout loolu.
Góor ñi la nag, Mama Coumba.
Te gis nga moom
Dafa am ñoom la ëpp nag.
Problème bi góor ñi la de.
Ñoom seen problème Mais Mama Coumba, li ma wax, majeure partie fii li ma wax xam nga ko.
Góor ñi ñooy problème yi.
Waaw.
Alima mii bari na ci ñoo xamante ni ñoog seen borom kër ci buntu bi la: chéri, à tout à l'heure wala à ce soir.
Waaw. Waaw. Waaw.
Nga taal gauche oto jëm gauche, moom mu taal jëm droite.
Waaw.
19h30 ngeen di yegg si ndoo.
Waaw.
Wala ku góor ki jël pause sax ñëw ci kër gi. Bu ñëwee, bon bi mooy servi añ, mooy jox café, moom mooy préparé. Bu duggee di sangu, moo koy génneel yére yi mu war a gontu jee.
Bon bi mooy génne yére.
Mais yéen defu leen dara. Yéen 7 heures la ñuy Bari na ci ñoo xam ne
Yaa ngi sos.
Non, yére moom bokk Xëy na Lekk bi ak naan bi te man loolu sax nee naa am na yoo xam ne sax contre naa ko.
Déedéet. Génne yére moom d'accord ma. Génne yére.
Lu mënta ñàkk faw mu am.
Mama Coumba, ku la jox café nga naan te bu la génne la yére nga jël.
Non, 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 café moom du
Ku la jox dose nga naan.
Yéen de yéen a gaaw a wàcc café.
Da lay wax carrément ni la sama nijaay bëggul bon bi, moom day xam ne carrément borom kër gi bëggul café gu saf suukar.
Waaw.
Te soxnam xamul li sax borom kër gi lan la bëgg.
Non, loolu mënul ne, non, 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 je ne suis pas d'accord.
Ah, mais attends, mais li may wax
Gis nga, gis nga Mama Coumba.
Non, non.
Kii moom sos lay def.
Non, waaye waaw, non.
Non, mais
Dañuy sosal.
Ankay, non, gis naa ñoo xam ne moom wax dëgg Yàlla loo wax ñu ne Faatu Ndey am na.
Ah waaw, Mais loo wax Fatou la.
Mais pas à ce point.
Quand même. Ay génne yére.
Waaw, mais comme li nga wax ne exemple Alima Ndione bu xëyee, ku mel ni Alima Ndione dem liggéey ji.
Waaw.
L'islam dafa ne yow borom kër gi boo dem bay takk jabar, xorom sax sa jabar waru ko jënd.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, mais bu fekkee yow sa loxo jotul sa ginnaaw, moo li ma yow tam ba bàyyi bu ñu la joxee dépense 5000 nga teg ci 5000.
Te jeeg ji dañuy jënd xorom. Jeeg ji dañuy sàppali.
Waaw, mais boo bëggee ñamu 10 000, mais forcément nga teg ci 5000.
Dañuy sàppali.
Beneen bi mooy fi nit nag fi dooleem yem rek fa lay yem. Bu yoree 5000. Yow yaa bëgg lu baax, yow yaa bëgg lu baax.
Waaw, kon kay kon kay Kon kay nangu leen
Kon kay ba ko mu dem.
Waaw, mais yaa bëgg lu baax.
jigéen tamit liggéeyam.
Non, mais kenn bañul mu dem, mais
Kon kay ba ko mu liggéey.
Waaw.
am na noo xam moom bés bu ko demee. Mama Kumba.
Mais Chérif, live bi ñu ngi may wax son de.
Dama ne boo ko bëggee def morom.
Live bi Chérif ñu ngi may réclamer son.
Sëy moom bés boo ko bëggee def morom, sëy ba du dem.
Non, du def morom, mais xam nga yow nga ñëw di doxaan si xale.
Waaw.
Fekk muy liggéey, yow tere woo ko ko mu dem ba ci biir nga dog ko ko tere tamit. Nañ waxante dëgg. Gis nga li tas sëy nuyoo woon na ca ngoro ga, kenn da ko fayut.
Dëgg la.
La ma la wax sànq rek, loo gis ci début la. Loo gis ci début la. Mais bu fekkee ne yow leer na ne yow kër ga yéen ngi fay 150 000. Jànq bi yaa ngi fay 60 000.
Ñett yëpp.
Wifi ñëwagul, ndox ñëwagul, courant ñëwagul. Te yow ko góor ki amoo sax salaire u 200 000. Kon defe naa ku jigéen ki xëy di dem di liggéey di indi la ngeen di partagé Wàññiwul dara, comprendre gis nga affaire bi.
Wàññiwul dara.
Gis nga am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee du ñu xaar sax jànq di leen defal. Li jabar ji waroon def, ñoom bu ñëwee dañuy jiitu jabar ja.
Dëgg la.
Ja mbir mi jàppalante la.
Bëriwu fi nag de. Ndax fii boo koy def ba sa sœur, sa jigéen, yow ku góor ki fekk la fi.
Waaw, mais mooy yoon. Fekk la fa.
Bu demee ne sa yaay ni mu ñàkkee fayda.
Waaw. Ñàkk nga doom.
Jabar ji dëkkoo liggéeya liggéeya liggéey, soit sa sœur yee la koy wax, wa ilaa say xarit ñoo la ko wax, yow ku góor ki sa waaye da nga ñàkk fayda.
Ñàkk nga doom. Ñàkk nga doom ba pare gis nga Alima, sëyu Sénégal dafa metti.
Sa waay man sama kër du ma laal sax bant. C'est compliqué.
Dëgg la.
Sëyu Sénégal, gis nga man du may bëgg a dugg ci yenn détail parce que coach la, man dama war a rek di xool fu mu rafetee, mais léeg-léeg su may wax waaw Léeg-léeg am yoo xam ne su may wax du ma ko tey.
Mais maa ko ma day baax nga wax yi ama.
Sëyu Sénégal dafa metti. Mais tax dafa metti mooy da ngay sëy ak jëkkër, sëy ak goro, sëy ak njëkke, xaritu jëkkër, min daan ba ca kër ga, boutique ba ca koñ ba, jàllo këriñ ba, ñëpp da ngay sëy ak ñoom.
Xam nga loolu tam dafa metti. Benn cat nga yóbbaale ci téeméeri nit.
Dafa metti. Yaa ngi wax léegi ne intimité moom ci biir sëy, sa néeg rek nga ko mën a amee léegi. Mënatoo ko même boo amee kër gu ne yàmbal mënatoo ko am, parce que même boo tëjoo da ngay jékki-jékki am ko ñëw fëgg. Comme li nga wax léegi, yow tey sa jabar nga xëy tey ne ko comme que da nga sonn, bàyyil tey ma ménage la def.
Fëgg.
Pourtant Europe bu ngeen demee da ngeen koy def.
Dëgg la, dañ koy nangu sax.
Non, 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 ménage moom yooyu lu jaadu la.
Mais même ménage boobu ngay wax, li Alima Ndione wax dëgg la, bu fa sa sœur nekkoon day dem ne ko laa yàq ñàkk nga doom. Xam nga lu ma ko fekk muy def.
Danaan tayu ko.
Waaw, tayu ko ba pare loo wax ñu ne tayu ko.
Tayu ko.
Pour lan nit ñi mënuñu gëm ne
Mais am na ku jara ménage waaye am na ku jarta ménage de. Ci soxna yi am na koo xam jarta ménage.
Waaw, mooy li ma la expliqué, ki ko jar defaral ko ko. Te même ki ko jar, gis nga ko jarul amul.
Waaw, ki ko jar.
Xam nga tax ko jarul amul? Gis nga ñun bu ñu matoon, yéen du ngeen ñu takk.
Dëgg la.
Ñun bu ñu matoon duñ ñu muur di leen ñu di ñu leen jébbal.
Man nag man loolu man
Déedéet.
Suñu matoon.
man daal loolu neexuma.
Suñu matoon ñun du ñun la ñuy teg.
Man wax jooju neexuma.
Mas nga gis ñu teg jëkkër naan ko boo demee na nga góorgóorlu,
Man wax jooju neexuma, wax jooju
Déedéet.
soo demee na nga muñ, ku góor ki, ku
Déedéet.
Man daal wax jooju man neexuma moom.
jigéen ki rek lañ koy wax. Ah, mais moo am.
Non, non, wax jooju neexuma.
Ah, moo am.
Ndax la?
Ay boo matoon kenn du la muur. Ñaare bu ñu fekkee la ñu bëgg a def seen ay mbelengaan yàq la musiba rek lan lay wax loolu. Ñoo leen njëkk a tooñ, ñooy jooy. Tooñ la ba pare dem kalaame ji.
Mais Momo-
Ba benn fenn ngeen ko mën a jàpp mooy suñu matoon li alima naan Sénégal dafa neex, góoru Sénégal ni mu leen arrangé rek lañ koy xoolee ci téere yi, waaye ni mu leen arrangé rek ngeen koy waxee.
Non, mais Momo.